Ahmed Aïdara di wax ni ancien système bi toujours mu ngi fii. Ci gestion yi, ci administration yi, ci ay quelques éléments yu toujours mënaguñu consommer alternance te mënaguñu consommer la bonne politique du patriotisme. Démb bi ngay seetaan ci concertation bi amoon Kaolack, d'emblée am na ñu def ay présentation ci projet yi ñuy entamé ak projet yi nga xam ne réalisé woon nañu ko ci xëy na nguuru Macky Sall wala nguuru Abdoulaye Wade. État continuité la certes, mais am na continuité boo xamante ni baaxul ci état, am na loo xam ne dafa am rupture. Waa OFOR ci ngay dellu si waat. Déjà ci bi ñuy joxe ay chiffres, dañu wax ni bu ñuy xaar ñoom en retour 11 milliards, ñu jot 9 milliards, dese na leen ci àll bi 7 milliards. Te normalement xanaa 11 moins 9 égale 2. Pourquoi ñu yóbbu 2 yi ba 7? Ni leen chiffres yi piégé ci kanamu nit ñi, leneen même seeni ay propos piégé. Bon, bu ma juumul, ki doon wax ci turu OFOR, cosaanam xëy na Ngeeñeen la. Parce que ci kàddoom nee na ndoxum Ngeeñeen a ngay jóge ba Tassette, waaye ñeewul ñu am ndoxum ville. Man maa ko défier. Noppi naa ànd ak moom ci commune bu Ngeeñeen, ñu wër commune bu Ngeeñeen, ñu xam ñaata village fa nekk ak ñaata village ñoo am ndox eau potable ak ñaata village ñooy am ndox ci saa bu ñu ko soxla. Wuy ma, robinet yi nekk Njamaan bokk ci commune bu Ngeeñeen ak yeneen dëkk yi dend ak Njamaan. Xalifa, ci suufu robinet ba ginaar mën na faa nen, boof fa, tojtal fa, te nene du yàqu, maanaam robinet yi du xelli ndox. Boo fa demee tey, ñi fay def mbayum dër yëpp dañu gas ay teen parce que dëkk ba amul ndox. Et pourtant seeni ay factures ñu ngi ñëw. Moom commune am, CO moo fa nekk. Laaj leen ni ci Sénégal fan la CO di contrôler ban commune askan wa am ndox. Amul, amul. Tey bu demee commune am, dina gis ni CO respecté wul benn yoon contrat bi. Gis nga, il ne faut pas ngay teg ci kanamu kilifa yi ay démarches yoo def te impacté wul population, parce que kilifa yi, population moo leen fi bàyyi. C'est pas vrai. Nit ñi amuñu ndox, CO joxu leen ndox. Déjà loolu échec la. Commune bu Nguéniène, bu fekkee ndoxam dañ koy alimenté mu jóge ba Tassette, parce que y a problème. Parce que nag Nguéniène xanaa nappe bi fa nekk moo war a gën a jige ndox nappe ba nekk ca Tassette. Moo ko waxal boppam, ñëpp yi dégg. Commune bu Malicounda ak commune bu Nguéniène ñoo taxaloo, Rof ak Njamaan ñoo taxaloo. Ñaari village yu taxaloo la, bii bokk ci commune bu Nguéniène, bii bokk ci commune bu Malicounda. Bii day am ndox, am courant, bii amul ndox, amuñu courant. Ça prouve que commune bu Nguéniène ñu ngi bëgg a dee, te moom nee na fa la dëkk. D'accord. Demandé itam ñu impliqué ci collectivité territoriale yi. Naka jekk collectivité territoriale yi ci ndigalal OFOR ñoo doon taxawal li ñuy wax AGIFOR, di association bi boot ay benn benn ci waa dëkk ba ngir ñu saytu gestion wu ndox ma. Wax na ci wàllu emploi, d'accord, mais ñii nga xamante ni bi tey dañuy tiitaroo ni ay employés lañu yi nekk ci ay sociétés étrangères yi exploité suñu am ndox. Suñu am ndox, ñoom ñépp dañu doon liggéey ci AGIFOR yi, parce que dañu leen fekk ak ay forage, fekk leen ak ay installation, fekk leen ak personnel bu maîtriser dëkk ba, am expérience, ñoo leen di defal seeni ay, nu ñu koy tuddee, relevé du compteur, di ci liggéey. Mais ñooñu sax dañuy dem a dem ba ñu fay leen day am problème. Et pourtant temps AGIFOR daaw ñu am problème. Lenn mën naa ko gëm, daana am AGIFOR boo xam dañuy jékki-jékki ñi jiite ak mairie ba wala communauté rurale ba def ay jalgati ci wàllu xaalis ba, ba ñu am ay retard ci wàllu facture, ba Senelec coupé courant bi, wala ñu def retard ci wàllu salaire ba ñu ciy liggéey di ñaxtu. Mais loolu mauvaise gestion la. Mairie ba moo war a am pouvoir yëkkati leen, teg fa ñeneen ñuy def gestion bu baax. Mairie ba moo war a xalaat pour procéder ci indi énergie alternative, Fu courant doon doxal, ñu jéem fa def énergie solaire. Fu ñu amee woon benn château d'eau, ñu renforcer ko ba nga xam ni même bu ñu continuer bàyyi fa benn château d'eau bi itam, daañu fexe wut yeneen i alternative, en même temps jënd ay machines yu def ay pression, muy soupresseur, ba nga xam nit ñi daañu am ndox. Imaginez benn forage ak benn soupresseur boo xam ne moo war a tas ndox bi ci ñëpp ñi nga xam dañu connecté ci forage bi. Ni ñuy amee ndox mu am pression. Ñaata kër ngay dem ci village yi wala ci commune ruraux yi, boo tabaxee R+1 rek ci kaw dootoo am ndox.
Pour mu yëg problème lay doon.
Du yëg parce que amul pression. Tu es obligé, yow borom kër gi, nga jënd sa soupresseur bopp def ko sa kër pour mën a yéegal ndox bi. Loolu dañ koy dund sax Dakar. Loolu dañ koy sax dund Dakar ak yeneen ville yi nga xamante ni bi yëpp xëy na Sen'Eau moo leen di jox ndox. Wax na itam ci li nga xam ni mooy ni ñu doon jaayee ndox mi daa mujjoon diis ci kanamu consommateur bi. Man maa ko défier, loolu amul. Dem na ba prononcé mètre cube d'eau 1000 francs. Man nag laaj naa ko loolu fan la existé woon, fan Sénégal fii fan lañu mës a gisee ñu jaay consommateur bi mètre cube d'eau 1000 francs. Loolu moom foog mu indil ñu ci ay leeral. Mosuma ko gis Sénégal. Soxla naa nag mu indil ma ci ay leeral ni tel dëkk eggoon nañu ci jaayee mètre cube d'eau 1000 francs. En tout cas ñun li ñuy wax mooy même mètre cube d'eau 250 francs, c'est trop cher, plus que cher, au moment où am nañu ay moyens alternatifs. C'est-à-dire que fi ñuy doxalee courant, xam nañu ñaata la ñu soxla ci courant, nañu def fa def panneau solaire di mën di xëcc ndox mi, parce que château d'eau bi dafay réserver ndox, réserve dong la château d'eau jëlee ci forage bi, réserver ko foofu pour askan wi ku soxla ndox mu mën a jógewaat ci château d'eau bi ñëw. Am ay machines yoo xam ni mooy joxe pression bi. Donc man fu mètre cube d'eau di jaree 1000 francs, man mosuma koo gis Sénégal, parce que nit ñi ñu ngi kaas ni même 250 yi dafa cher. Effectivement 250 mën na wàññeeku. Ñu ni état bi dafa homologué mètre cube d'eau, mais état buy homologué mètre cube d'eau, Khalifa, Momar Ndao mënta représenter consommateur ci concertation bu ñu jagleel wàllu ndox mi. Momar Ndao, il est de Dakar. Association ñetti nit bokkuñu ci.
Ah, ñaar rek laay dégg ñuy wax de moom.
Askan wi ñi dëkk ci village yi dañu waroon a am ay représentants, waxuma représentant figurant de représentant acteur yuy joxe seen point de vue ak seen kaddu ci ndox mi ak ni ñu koy exploiter ci village yi. Bu fekkente ni bi tudd nañu ñeent wala juróomi, bu dee ci ñi boot ci OFOR ñeent lañ, muy SEDER, Aquatech, CO ak Félix. Bu dee hydraulique urbaine, Sen'Eau. Am na fu ñu waxee ci lëkkatloo gi am yenn saa yi ci diggante Sen'Eau ak ñeneen ñi nga xam ni ñooy joxe hydraulique rurale. Par exemple nga war a jox waa kaw gi ndox, sa forage matewu ko, nga connecté en même temps ci tuyau bu fournisseur bu mag bi di jële ci moom ndox pour remplir sa ay forage pour mën a approvisionner ndox comme ni mu jaadoo. Mais loolu mooy échec. Loolu mooy échec parce que li ngay jëndewaate ndox ci fournisseur bu mag bi nga xam ne moom déjà la muy fournir baaxul wala doyul ci ñi nga xam ñooy ay clients am, mu war laa jaayaat ndox pour nga jaayaat ko ñi nga xam ñoom ngay jaay, xam nga ni kon mënta yomb. Loolu moo tax bu ñu la nee tey Ndakaaru ndoxam moo gën a yomb ndoxum village, doo ko gëm, day jafe, et c'est la réalité. Non seulement dafa cher, mais doyul. Ndox mi nga xam ne moom la ñu jox société étrangère yi di Aquatech, di CO, di Philips, Sénégal yi mën nañ ko gérer, mais dañu procéder ci créer ay société wala ay direction wala créer ay comité comme ni mu amee woon ci village yi, ay comité yoo xam ne léegi dootuñu bootu xëy na ci collectivité locale bi, mais dañuy bootu directement ci service départemental hydraulique. Ñu tànn seeni ay représentants yu contrôler forage bi ak gestion wu forage bi, ànd ci ak waa dëkk ba di liggéeyloo nit ñi, mais dërëm bi du génn gaal gi. Bénéfice bi waa Aquatech di recherché jóge ba Canada, bénéfice bi waa CO di seet, bénéfice bi waa Félix di seet, bénéfice bi waa SEDER di seet, mais mu dugg ci keesu Sénégal. Voilà la réalité. Gis nga concertation bi, bari nañu def seeni ay exposition wax, comme par exemple représentant ministre de l'agriculture, il a fait une très bonne exposition. Mais noo koy comprendre?
Surtout.
Par exemple bi muy wax démb maag la ko man la xoolal kii bi muy joxe exemple serre ci autoroute Ila Touba. Man ko man la est-ce que yow xam nga li mu wax?
Doo comprendre.
Parce que doo xam sax li mu wax. Muy loolu boo ko déggee initiative la boo xamante ni bi ci li làng ak autoroute bi dañu fay aménager ay tool yu dafay làng ak autoroute bi. Dafay nekk lu accessible, dafay neex a génnee ay marchandises, te dafay am ndox, te du encombré, te dafay defar environnement bi. Ñu ni kat li làng ak tali bi Dakar ba Touba bari na, te lépp nekkul ay village. Mun ngaa daw yenn saa yi 10 kilomètres yoo xam ne lépp ab àll lay doon ak ay tool yi waa village ba. Nga xool noonu négocier ak ñoom pour nga génne fa benn 2 hectares largeur wala 5 hectares largeur ba ma ko 10 hectares ci kanam. Loolu mën nga faa def production bu nekk. Xoolal projet bu amee noonu solo, am lu mu soxla ci ndox. Ki représente ministre de l'agriculture ñëw toog ci ndaje mi def une bonne exposition, mais ban valeur la am ci ñi fa assisté woon, ban valeur la am ci ñi doon topp rencontre bi? Gars yi, affaire bi du ay concertation, affaire bi trouver solution rapidement la. Waxoon naa ko bërkaati démb, dama koy waxaat: il faut ñu def audit ci gestion ndox mi, xool ci gan anam la ñu signé contrat bi jox ndox mi, renégocier waat ko, voire sax même nangu ko, parce que man mënuma gëm ndox kese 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 ñu koy jox ay société étrangère wala énergie di courant. Imaginez la Senelec day jënd courant jaayaat ko beneen société étrangère pour mu jaayaat ko waa Sénégal, te Senelec doon société sénégalaise. Loolu xel mënu ko nangu. Nga génne ndox ci sa suuf, def sa ay installation, def sa branchement, jël ko jox ko ab étranger boo xam ne du wàcc Dakar, ab saagam dong lay indi. Benn saagam, xoolal ñetti yéen sa du ko indaale yëpp, fii la koy jënde. Benn saagam dong lay wàccaale, fii lay jël hôtel, jël fi appartement, dëkk fi, ut fi ay bureau, parce que balaa mu naan cëpp fekk nga signeel nga ko, defal ko acompte déjà boo xam ni millionnaire la avant muy ñëw. Mu ñëw nga jox ko forage, jox ko installation, jox ko ay bureau, jox ko clientèle. Lu muy def? Xool facturation yi, xool nu mu mën a njaaba njalle pour dajale ay millions chaque mois.
Dem yoonam.
Employé quelques personnes. Mais loolu lu mu mën a amee? Ay ndox yu ñuy séddale ci ay village, boo demee ci commune yi dañ naan la, bon, je donne un exemple, commune bu Sindia. Ñu ni côté Dior dafa am commune boppam. Ñu ni ah kon foofu dañu fay def benn forage. Ok, ñu ni forage bi fan lay nekk? Ñu ni Tent Baab. Ok, Tent Baab digganteem ak Kër Songo 3 kilomètres la. Digganteem ak Babel 4 kilomètres la. Digganteem ak Tangis 2 kilomètres la. Digganteem ak Kër Moussa Anne 2 kilomètres la. Digganteem ak Kër Xaali 2 kilomètres la. Digganteem ak Ndiarmeew 3 kilomètres la. Ok, ñu ni 22 villages par exemple ñoo bootu ci forage bi. Ñu ni ah forage bi li mu soxla ci ndox xëy na 22 villages yi mun na leen ko jox, d'accord. Mais village bi nga xam digganteem ak Tent Baab 1 kilomètre la, mel ni Kër Jaaja, pression bi mu mën a am digganteem ak Babel bi nga xam ne 3 kilomètres la du am pression boobu. Nu ñu war a def kon? Ah gars yi, kon kaay leen xalaat dëkk bu mel ni Kër Songo nekk au milieu. Babel seq ko, Kër Mbay Jéey, Njóob, Kër Jaaja, ñu def fa benn mini forage ak suppresseur buy accompagner la distribution de l'eau. Loolu kese. Mais bu fekkee dëkk bi nga xam digganteem ak forage bi 1 kilomètre la, bi nga xam digganteem ak forage bi 3 kilomètres la, te yokkuñu benn machine buy renforcer ndox mi, ñii di ñu am ndox, ñii du ñu am ndox, ngay dóor même facturation et ñu ni li ngay def ci ndox mi kenn def ko. Loolu waxu caaxaan la. Hydraulique rural bu OFOR defee liggéeyam, mun nañ ko bañ a jox ay étranger, parce que étranger yi defuñu benn investissement. Nañ dem defi, nañ dem xool. Nañ dem xool Aquatech bu ñu ko joxee forage ban investissement lay def. Tey je donne un exemple: bi fi AGEFOR nekkee, boo tabaxee sa kër bëgg xëcc ndox, da ngay bind sa benn demande, ñu ne la indil ñu dossier benn plombier bu qualifié boo xam ne yóbbu na agrément am ci AGEFOR bi. Nga ne Khalifa Fall plombier la, Khalifa kay calculer ma lii ñaata la.
Ñaata la.
Yow yaa may defal liggéey, Khalifa Fall defal la devis, nga dem yóbbu ko boole ko ak sa demande, nga am avis favorable, ñu ne la ko mën nga connecté ci suñu tuyau yóbbu sa kër, ñu jox la benn compteur, yokk nañu la ci liste clientèle bi. Fin du mois kii relevé compteur yi, ñu relevé sa compteur, nga am ndox.
Yomb boo amee réclamation en même temps da ngay dem directement ci bureau AGIFOR. Mais tey Khalifa, boo dëkkee Rof, xam nga Rof, da ngay dem ba Mbour paase ko di dem Joal. Boo demee bay yoon bi ngay jàdd pour dem Pointe Sarène, foofu ngay jàdd dugg benn dëkk bu tudd Rof, taqaloo ak Njamaan, bokk ci commune bu Malicounda. Boo fa amee robinet, bu sa robinet amee problème, Thiès ngay defee ji réclamation bi.
Diggante boobu ni mu sori.
Boo fa tabaxee kër bëgg xëcc robinet, Thiès ngay defee ji sa demande. Parce que bureau Aquatech mu ngi Thiès. Ça c'est quoi?
Ay irrégularité.
Dañu leen jox ndox mi ñu koy exploiter. Chaque fin de mois ñu am employé trois personnes wala deux personnes, jox leen Jakarta. Xam nga li seen liggéey? Distribuer ay facture kese kese mooy seen job, distribuer ay facture. Mais ñi war a saytu forage bi, ñoom ñëpp ña nga Thiès ci seen i ay bureau. Lu ñu fay def? Contrôler xaalis, xool ko fay ak ku fayul. Boole ci bu ñu lay activer sa paiement ci transfert d'argent yi nekk Sénégal, mobile money yi, fi nga war a fay 35 000, yenn saa yi dañuy juum ba fi nga war a fay 3500, dañuy juum yokk ci benn zéro.
Léegi après nu ñuy def?
Mu nekk 35 000.
Nu ñuy def ak 35?
Boo activé sa paiement boobu, nga xam ne ñii dagg nañu la 35 000, boo demee def réclamation duñ la ko delloo.
Ah oui.
Oui, duñ la ko delloo. Dañ naan la toogal xaar, ñu lay calculer say facturation, di la calculer say facturation, di la ko calculer, di la ko calculer ba keroog muy jeex. Noonu la ñuy def waa kaw gi. Mais démb waa OFOR li ñu wax ci kanamu ministre bi, bu fekkee convaincre na ministre bi, moi je comprends plus. Waxuñu dara lu cohérent, waxuñu dara lu taxaw par rapport ak réalité ndox bi ci li nekk ci village yi. Khalifa, ñun dañoo juddu ci ay teen, teen yi ñuy dem di jukki ji di puli ba forage dab ñu, ñu nekk ci village yi, ñu xam ne ñu installé AGIFOR yi. Loolu taxoon waa Aquatech bi ma leen tàkkalee Aquatech ten tubaab ñiy kalaame di fen, dañ ci yokkoon ni man li ma metti mooy dama bokkoon ci AGIFOR bi ñu tas, muy kàddu yi kàcc. Musuma xam sax AGIFOR ko jiite wala fu seen bureau nekk sama déjà xaw ma ko. Waaye dama ni man clientèle laa di fay ñaari robinet, sama robinet kër ak sama robinet yaay yépp man maa koy fay. Xam naa bu baax njuuj njaaj yi ngeen di def, xam naa bu baax. Xoolal injustice bi AGIF bi Aquatech def. Dama leen couper leen sama robinet, Khalifa, couper leen ko, parce que man mënuma cautionner injustice di leen fay ay facturation yu jaaduwul. Waa Sen'Eau dañuy ñëw Ngexoox, te ni ñu ko defee Ngexoox lañ ko defee ci yeneen di dëkk. Dañuy ñëw fekk nga am sa compteur, am sa ndox, def sa connexion, lépp lu dox normal, ñu ñëw ni la da ngay réabonné waat par la force.
Te fan lay tegu?
Tegul fenn. Ñu indi la beneen compteur bu bees, defal la yeneen yu bees. Man bi ñu ma installé ni ma da ngay réabonné waat, ma dem réabonné waat, ma ni mais lii tegul fenn, lii boo ko nangoo mooy yaa ngi cautionné injustice. Ma bënn benn forage man sama kër, benn mini forage, bàyyi fa seen robinet. Ñu toog 6 mois, jékki-jékki indi ma benn compte, benn facture bu 400 et quelques mille, ba noppi def ci ay menaces ni ma dossier bi jox nañ ko huissier de justice, maintenant nañ ko topp ci wàllu yoon. Man leen passé leen maamu justice.
Di nga fay.
Xoolal, weesu leen justice, nañ ko joxante rendez-vous ca Yàlla. Xanaa du ma fay facture ndox ma mus a consommé. Exemple boobu li tax ma jël ko sama bopp mooy junni junni Sénégalais ñooy nekk ay victimes ci loolu, ñu di leen nax. Da ngay jékki-jékki gis koo xam ne mosoo koo xamal dara, mu jékki-jékki sa waay dogaale la, génne facture am, sa waay lii def nekk nii, xoolal ay facture cent et quelques mille.
Lu cher lay doon.
Te daaw mu passé sax 10 000. Jàppale ma ci. C'est-à-dire que dañoo wuññi suturé nit ñi ndax ndox. Te nag Sénégal nekkul réew bu war a ñàkk ndox à ce point. Donc concertation bi ñu def, concertation boo xam ne du début à la fin, ñi toog ñëpp ay techniciens lañ, ay leneen lañ, mais ñun ñëpp a dégg wolof. Wolof muy outil bi ñuy jëfandikoo nga xam ne ñëpp a ko comprendre Sénégal. Mais ñun ñëpp tubaab lañ doon wax, tubaab ak ay termes techniques yoo xamante ni bi les consommateurs yi mu concerné comprendre ñu li ñu doon wax. Non seulement tubaab lañ doon wax, mais ak ay termes techniques. Loolu du solution. Boo bëggee indi nit ko solution, da nga koy laaj fuy metti ci yaramam, wax la ko. OFOR dafa daw ay responsabilités am. OFOR googu dañ ko war a tëggaat parce que ci ancien système bi la bokk. Cheikh Tidiane Dièye, bu ko xamee bu ko xamul, OFOR googu noonu bokk ci élément di ay njabootam. Na ko wóor ni OFOR googu ci ancien système bi la bokk. Waxuñu nit ñi dëgg, dawaluñu yërmande ci hydraulique rural bi, amuñ ci benn yërmande. Li ñuy tenir du benn langage de vérité.
Tey je donne un exemple. Bu fekkoon am nañu dëgg ci li ñuy wax, bu ñu ñëwee fekk benn commune bu am 32 villages, ci 32 villages yi ñu def forage bi, village bi nekk ci dëgg digg bi, te duñu ko calculer noonu de, dañuy xool village bi nga xam mooy central bi, ñu def fa forage bi. Côté bii nii 20 villages ñoo fi nekk, côté bii 6, côté bii 6. Mais xanaa au moins fi 20, fi nga xam ne 20 villages ñoo fa nekk te am na fa ay teen, bu fekkoonte woon ni am nañu vision pour xalaat pour bëgg a liggéey, mais nañ dem ci benn benn teen yi, ñu bañ leen a sakk, mais ñu utaleen ay kubéer, connecté fa ay machine, def fa panneau solaire, def fa ay mbànd yoo xam ni dafay renforcer waat ndox muy jóge ci forage ba te xaw a sorianto ak village bi. Mu am yeneen i teen yu leen di secondé yoo xam ne machine lañ fay def, mu nekk teenu waa village ba. Mais dañ naan la bu boobaa du am filtre bi mu laaj. Ñoom seen ndox dafa am filtre.
Je ne pense
Wax ma ban distribution d'eau fii ci Sénégal la benn société di jël ay motuwaayam pour def filtre ci ndox bi muy distribuer. Et li mu ci gën a métti, à chaque fois ñuy jëfandiku dañuy wax eau potable. Eau potable ci boo pauvre bien sûr mun nañu ko naan, mais suñu ndoxu robinet bii xam nga ni ku mën daara doo ko naan, wala boo koy naan di nga def filtre sa kër, di ko ci sot di ko filtrer. Kon du eau potable. Eau potable mooy ndox mu ñu mën a naan te ki koy naan du ko wàññi dara. Moo tax seen ndajem démb bi ñaawlu ma ko de, parce que ndaje weccuwante xalaat dafa am solo, mais nañu impliqué ñi ñuy waxtaane seen i mbir muy askan wi, te ñu xam ni itam ña fa représenté ay kuréel yu bëri yu boo ci bootu ci ndox mi ca ndaje ma tenir fa langage de vérité. Ki fa teewaloon OFOR di kilifa ni Njamaan la dëkk, man maa ko défier. Njamaan ba mu dëkk ni bu ndox ma buy xel yi ñeewul waa Dakar, man maa ko défier. Nañ dem Njamaan. Xam nga nag toog sa kër lépp yi dox. Yomb na. Boo dëkkee Njamaan am kër Njamaan, man ma dëkk campement, man tey boo ma nee facture ndox dafa cher, daf may déranger, du ma la gëm. Tey bu ñu ma woowoon te tenir ma compte ci waa kaw gi, sama mbokk yi li ñuy jànkuwanteel, dama naan ah ñun moom amuñu problème mu ndox. Wax dëgg Yàlla lépp normal RAS, parce que fayuma facture, parce que mun naa gas benn mini forage sama kër, parce que mun naa gas benn mini forage sama kër pour alimenter sama kër. Mais ñi ko mënul nag.
Surtout loolu.
Kon man je peux pas parler à leur nom.
Déedéet.
Bu fekkee dundandoo ak ñoom jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel. Voilà.